Bi loxo bi loxo bi.
Laurent Ndiago ngoog moo war a bëre ak Tapha Gueye 2. Mbaye Diallo, nuyu naa la, le manager de Jordan. Mais Mbaye Diallo, dama dem jëli sànq, yow yaa ngi utal Jordan ku ne koo andi avance mu daw. Man maa dem jëli Gora Sock. Xam nga Gora Sock?
Xam naa Gora Sock.
Mi daan Mama Lamine barki démb.
Waaw.
Yo xat.
Waaw.
Nee na boo ko andilee avance Jordan mu jël.
Waa kon ñu ngi xaar waa Jàmbaar Production.
Waaw.
Ñu tëgg ko. Jordan, il est prêt. Pape Diagne, Pape Diagne ménagère am a ngi ne. Maa ngi nii taxaw.
Yow ñeme nga jël avance Gora Sock bi?
Ah, bu fekkee jox nañ ma ko léegi daal, mën naa ci yóbbul Jordan mu reer ci. Soo bëggee ñu ànd ba ci Pape Diagne moo ko ci
Ñëwal ñëwal kay, dama lay topp kay. Man kay maa lay topp. Maa lay topp. Maa lay topp. Pape Diagne, wuyul kii.
Mi ngi nii, buñ ma joxee avance Gora Sock ma lokk ko. Ma ne buñ ma joxee avance Gora Sock ma jël ko. Mi ngi nii.
Gora Sock nee na pare na pour jël Jordan.
Jordan.
Waaw.
Moom la may takk nii.
Moom la lay takk nii, demal wuyul.
Mi ngi nii. Boo ko teree neex.
Pare nga.
Pare naa. Kon ñu ngi déglu waa Jàmbaar.
Eh eh, génneel ma kayit ñu signé ñoom ñaar.
Ayca signé.
Signé.
Pare naa. Signé, pare naa.
Eh, man lu leer laa bëgg de.
Signé.
Lu leer laa bëgg, teel ma.
Eh, na ko Ma ne signé, pare na leer.
Teel ma caméra bi. Na leer.
Bu mu fi laaj loo xam ne promoteur du ko fay. Ayca signé. Dama ne Bu mu laaj loo xam ne promoteur du ko fay muy daw.
Pare naa, pare naa.
Bu mu daw de. Bu mu daw de, du laaj loo xam ne du yoon.
Signé.
Signé.
Signé naa.
Signé.
Dama ne Na bu mu laaj loo xam ne promoteur xam ne promoteur du ko fay na raisonnable. Waaw.
Jeex na sax.
Jeex na.
Joxoon na leen loxo.
Gora Sock Jordan.
Ah, jeex na.
Combat du ko dàq.
Combat du ko dàq.
Combat bu neex.
Mais Pape Diagne, loo wax ci Gora Sock Jordan bu amee?
Gora Sock Jordan neex na.
Waaw.
Gora Sock Moussa Ndoye neex na. Gora Sock doomu dangu neex na.
Mais doomu daangu dem na yoonam.
Ah, Gris 2 la jël.
Jël na Gris 2 bu
Ah waaw, kon diggante Jordan.
Waaw.
Diggante Moussa Ndoye.
Waaw.
Ñaar yëpp combat la.
Moussa Ndoye mu ngi Maroc.
Waaw, mais Moussa Gora Sock stade bi xam nga loolu njëriñam la. Sama xarit la Moussa nag.
Waaw.
Waaye na jël Gora Sock.
Alioune Seye 2 nag.
Alioune Seye 2 bëgg naa.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye Gora Sock bëgg naa. Moo ko teree neex.
Moo ko teree neex.
Bëgg naa booba ma dàqal.
Mais daw na de, Ron daw na de.
Booba ma dàqal yëpp.
Boobu moo la dàqal lépp.
Booba ma dàqal yëpp.
Mais xam nga man jinne laa de.
Non, buñ ma fay sax.
Buñ la fay sax.
Loola gën a neex.
La ilaha illallah.
Booba ma dàqal yëpp buñ ma fay.
Wala nga xaar diggante Sokh ak Jackson Junior.
Waaw, Sokh Jackson combat la, mais Alioune Seye ak Gora Sock.
Waaw.
Moo gën a neex. Combat jànq la.
Daw na de.
Ron daw na.
Eh, Ron. Ron daw na. Ron daw na. Ndeysaan. Salaamaaleykum Abdoulahad, nuyu naa la.
Mais ñu ngi lay fay.
L'homme du 1er janvier 2000, yow Mewaan soxla naa la, dama lay dégg rek nii. Mais l'homme du 1er janvier 2024.
Waa, mais sant yàlla rek.
Mais démb dafa mel ni démb la combat bi judduwaat.
Waaw, mais c'est normal, ñaari mbër yéen di toll.
Waaw.
Ñaari champion, ñaari ndaanaan. Li ma lay laaj yow.
Waaw.
Ma yaay laaj.
Waaw.
Wëral ma ku lay wax kan mooy favori.
Man loolu laa gisagul.
Ah.
Loolu laa gisagul.
Favori bi, favori.
Waaw.
Su dee favori ci wàllu làmb.
Waaw.
Modou Lo mooy roi des arènes. Mën nga wax favori boobu. Mais maanaam ci côté lutte, boo gisee ku la jox ku joxe benn avantage rek laay laaj nga woo ma.
Yow nag laajaat naa la question.
Non, ah, man xaw ma, yàlla ma tiim xam na ko. Loolu la ma ni.
Ah.
Foofu la làmb yem.
Léegi.
Ma ni. Fu làmb yem.
Waaw.
Fan la làmb yem?
Passe mille.
Ma ni fu làmb yem.
Passe mille.
Déet, titre roi des arènes fa la làmb yem.
Fa la làmb yem.
Waaw, bu le 2 janvier 2024 ñëwee.
Ah.
Ñu door a xam li xew leneen.
Wàllu dugub bi, billet bi nan lay demee? Wax ñu.
Non, seerul, 6 000 la.
6 000.
15 000.
15 000.
30 000.
30 000.
Ak la ca des. Métti.
Foo leen toll si Balla Gaye 2?
Non, Balla Gaye de sunu frère Abdou Aziz moo ngi ci, bàyyi nañ ko ak moom mu géré.
Mu géré.
Benn la, c'est la famille.
C'est la famille.
Beneen bi ci topp mooy.
Ah.
Li may wax rek.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy.
Waaw.
Ñu ngi préparé le 25 décembre bu extraordinaire.
Le 25 décembre avec Baba Diaw sama xarit. Mais li ngeen fi andi dafa doy waar.
Sokh Jackson. Serigne Ndiaye de Bébé Saloum.
Sokh Jackson
Kaw Gourdin Bulldozer.
Pathé Baldé Safi.
Pathé Baldé Safi.
Valdo.
Caat bu Waalo. Ak la ca des Aliou Fat Fat.
Waaw.
Albarka Kayre. Ya fa nekk daal mënu ma ko lim.
Bii dugub bi tamit foofu nan la?
Boobu yomb na, ñetti façon billet la.
Waxal.
3000, 10 000. 20 000, 15 000.
10 000, 15 000.
Loge officielle 15 000. Annexe. Annexe.
Waaw.
10 000.
Waaw.
Loge officielle 15 000. Fu waay toog fii yëpp suuf ba ci kaw 3 000.
Ana grand Gaston Mbengue nu mu def? Naka yaram bi?
Di ko ñaanal yàlla gudd fan ko ànd ak wér.
Amiin.
Ndax njariñu Sénégal kese.
Ah.
Ma ngay tane nag.
Mu ngay tane. Le 1er janvier mën nañoo toog.
Ñaanal ñu ko, loolu lañ bëgg.
Amin, yàlla ñëw.
Mën naa nekk.
Amin. Jërëjëf Abdoulahat. Mbeewaan a ngoog.
Waaw, Alaaji Ba.
Mbeewaan, nuyu naa la.
Maa ngi lay siyaare.
Mbeewaan, foo toll?
Waaw, ñu ngi waaj incha allah.
Looy waajal?
Non, ñu ngi waajal lu doy waar.
Si lan nga jëkkoon génn temps yi?
Waaw, xam nga dañuy door a jóge ci dimanche comme tey.
Waaw.
Saa yi dañuy dallu.
Yow yaa tëggoon.
Waaw.
Ah, Daabu Fass.
Daabu Texas ak Sandré.
Daabu Texas ak Sandré.
Muy combat boo xam ne gis nga la fi xew keroog.
Waaw, lu fa xew.
Wax dëgg yàlla ñëpp mànde nañu la muy combat yu neex.
Combat yu neex.
Mais saa yi ñu ngi jëm ci le premier janvier ak le 25 décembre. Ñun saa yi moom lañ dëgmal.
Dëgg la.
Ndax ñun authentique dafa am lu ñuy liggéeyee.
Waaw.
Combat bu ñu jëm pare rek dañuy dëgmale ca des. Fi mu ne le 25 décembre lañ dëgmal.
Waaw.
Ci diggante ki nga xam ne mooy Sokh ak Jackson. Muy combat boo xam ne combat bu doy waar.
Loolu dara di combat.
Serigne Ndiaye 2 Bébé Saloum.
Wallahi.
Maanaam combat yi ca nekk moo doy waar. Ay Thiat Waalo, Valdo, Bulldozer, Kaw Gourdin, Pathé Baldé Safi.
Valdo, Thiat Waalo. Pathé Baldé.
Combat yu neex a ca nekk daal.
Dëgg la.
Saa yi signature lañ jëm nii direct 2STV incha allah.
Waaw.
Xam naa ci lañ nekk nii.
Ah.
Mais ñu ngi lay siyaare.
Am na loo toog, am na looy toog.
Waaw, am na lu may toog, mu ngi ñëw mois de mai incha allah.
Incha allah.
Mais saa yi ñu ngi jëm Thiès bu ànd ak dogal yàlla.
D'accord.
Dañ ci dégg.
Gora Sock, contrat bi ñëw na wala ñëwagul?
Contrat bi ñëwagul.
Mais lu gars yi di xaar?
Ah, dana jox Moussa Ndoye rek wala sama mag Alioune Seye ñoo ñu bëre.
Ñu jox la kan?
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Ah, mu la nga bëgg.
Moussa Ndoye moo ngi Maroc de.
Ah, daa wuti doole, wut doole bu bari, wut xaalis ko gën a wóor. Carrière yàggul.
Yàggul.
Ñu ñëpp a si yem.
Dëgg la.
Koo fi gis. Amoon na fi la ñuy wax. Jaaran na fi. Toog 3 at. Bëre 10 millions. Chaque weer nga bëre 5 millions ko gën.
Wallaahi.
Wallaahi.
Loolu wax dëgg la.
Waaw.
Loolu lu leer la.
Ndax tey lu mu leer laa wax ci kii bi, ñun ñëpp a ci am.
Mais Moussa
Mbër bu gëjee géew, lu mu nekk nekk champion, manqué repère.
Mais Moussa Ndoye, lu tax nangootul bëre, lan la?
Ah, isa fit bi demul.
Fit bi.
Waaw, xam nga fit mooy bëre.
Fit mooy bëre.
Ah, te mbër bala nga xam mbër dëgg, arbitre soufflé.
Mais am na koo xam ne moom sa avance rek la sa lay wër.
Kala?
Jordan bu Tay Shinger, Jordan bu Bul Faale.
Ah, Jordan.
Jordan.
Waaw, sama mag la moom.
Waaw.
Ba ñu lu ma ko dara daf noonu nekk ci làmb.
Dëgg la.
Kon ma wax tout le temps rek, man du ma baax mbër bii nangam wala nangam.
Waaw.
Mais man ku ma seet si fay ma xaalis ma bëre suba.
Ku la seet si.
Wallaay, dimanche ku ma jox combat ma bëre.
Yokkoo sa combat ak Jordan.
Man maay entraînement, maay contact, te loolu lañ soxla am mbër.
Waaw.
Waaw.
Mais Jordan nag, ku la jox avance am pare.
Ku ma jox ku dul Jordan ma bëre, asuma Jordan. Man ku ma jox ma bëre.
Ah, da nga namu géew bi daal.
Dama nekk ci blessure boo xam ci at bii passé mënu ma ko wax.
Waaw.
Mais wér naa pele, mbër mu ma jox ma bëre.
Mbër bu la jox ko bëre.
Waaw, te man xam naa fu ñu bëre mbër, lu ne def naa ko. Dem naan def leen def lu nekk, jël lamb bu nekk.
Ban jàngat nga def ci sa victoire bi nga génn?
Waaw, loolu xam nga boobu ñëwaat ci lamb bi la rek.
Waaw.
Maa ngi moom boo dëgg comme la wax tout le temps du ma jóge.
Waaw.
Maa am nekkul ay adversaire.
Dëgg la.
Ndax man li ma sama code finance fu ma jaar.
Waaw.
Ku teg la Baye Mandione.
Waaw.
Cobra.
Waaw.
Jam Ceeri.
Deux.
Mobile 2. Ñooñu ma teg la ci benn ngemb daan leen.
Waaw.
Ñii Jam Ceeri bi muy teel laa ko jàpp daan, Cobra bi muy teel laa ko jàpp daan, Baye Mandione ma jàpp ko daan.
Dëgg la.
Te ñoom ñëpp ba Jam Ceeri 7 secondes laa bëri moom, Baye Mandione 1 minute 30 secondes.
Waaw.
Waaw, ma bool noonu, mobile 2 noonu, ñoom ñoo leen boole daan leen.
Kon tolof tolof moo la dugal si Mama Lamine.
Waaw, non, dama gaañu woon, ñëw wér.
Wër.
Xool di tes, ñëw bëre ak moom. Te bu ma bëree xam na ni ñi xam ne maa ko man.
War bëre moom. Dëgg la.
Waaw.
Kon instant bi yow combat bu tàng jër jër.
Ma ne lamb ji lu fi gën a diis, wallaahi buñ ma ko joxee fii ma daan ko. Barki alxuraan, du dara moo tax ma wax loolu. Mbër yi ma mën a daan bëriwul, barki Seyna Ahmed. Mbër yu bëri amuñ xatar. Ñemewuñ ay action. Man su ma rëppee damay bëre, su ma jógee damay bëree, ci kaw ak suuf yëpp laay bëree.
Tyson 2 su ma la ko waxee.
Waaw, maa ngi moom daan naa ko fi, mu dem seen jox ko fi revanche. Buñ ma ko joxaat su ma bëree waat ak moom ci ndam la jóge, ma jógee ci ndam. Su ma ñëwee ma bëree waat daan ko ndax maa ko mën. Dama ko daan ñetti yoon wala ñaari yoon ci jël benn tàkkusaan.
Waaw.
Mais nag daan na ma par kadab bi.
Waaw.
Xam nga ni ne day wax dëgg.
Dëgg la.
Mais nag buñ bëree maa ko mën.
Revanche bi ñor na.
Wallaay buñ ma ko joxee su ma bëree moom.
Soxla nga revanche bi.
Non, moom ah daa am ku mu bëree, ñooñu ñëpp amu kuñ bëree. Man su ma bëree fii dama koy dagg ba dama koy duy. Mos nga gis ma bëree stade Yaraax?
Déedéet.
Man ñëpp ma bëgg di ma seetaan si.
Dëgg la.
Sama fu lay bëre.
Bëru amateur nga.
Waaw, xam nga. Ma jaay yow ñu bëre.
Mais suba dafa am feneen foo ko teg de, dafa mel ni.
Wallaahi ci 3 at yi dama bëgg a bëre wala lu may wane egg ci gars yi. Wallaahi nekkuma sax di taw may adversaire, nañ ma jox mbër mu ñu ma jox naa damay bëre. Dama bëgg a teg la bëre doon daan ay 5 mbër 6. Jot gaa yëpp. Xam ne bu ma toogee tribune bi wax gars yi xam na lay wax. Kii nag ku ko neex la war a bëre.
Dëgg la.
Bilaay taaw ma sax am na booy yoo sax day jóg bu ma ko jox ma bëre ñoom.
Marley.
Nañ ñëw même samay morom lañ, nañ ñëw rek.
Nañ ñëw rek.
Waaw, man nañ ñëw rek.
Ana Ana le roi des arènes?
Ndax li daan mbër mi si man. Waaw, Modou mi ngi wàcc di ko ñaan suñu borom may ko ndam. Le premier soreetul quoi. Te moom comme li may wax rek.
Waaw.
Man nga ko xeeb ci bépp côté, mais ci géew moom mënoo ko xeeb.
Dëgg la.
Te def na lu nekk.
Waaw.
Ci mbër yi moo ki daan ay morom génération ñu mos a àndal.
Waaw.
Moo ci gën a néew ay defet, ñaari mbër rek a mos a daan.
Dëgg la.
Lu mu gàtt gàtt daan na 24 mbër.
Waaw.
Te mbër yi mu daan ay champion lañ.
Champion lañu.
Bu bëreeg la dajeel ñaari yoon, Gris Bordeaux ñaari yoon, Balla Gaye ñaari yoon, Eumeu Sène ñaari yoon, Bombardier benn yoon.
Waaw.
Ama Baldé ñaari yoon. Kon bëre nga ku nekk.
Bëre nga ku nekk.
Waaw.
Nan nga gisee moom Boy Niang? Boy Niang démb sëkkatal na sa waa ji de.
Waaw, xam nga sëkkatal nag.
Waaw.
Loolu teste la. Mais buñ bëree bi ñoom ñaar duñ sëkkalante ngeen xool. Weccantey loxo. Wàcc jóg bëre ñu xool ba xam rek. Ñaanal Modou Lo ndam.
Amu leen lan loo leen ci si.
Non, man moom su ma waxee dëgg rek.
wala loo leen di calculer si Boy Niang? Waaw.
Modou Lo képp ku muy bëreel ba kenn ngay toog ci kawam.
Waaw.
Dama naan la moom dalay daan rek. Ndax wane na ko quoi.
Wane na ko.
Wane na ko.
Dëgg la.
Ñaata morom ñoo jël ay booy bi booy daan leen.
Bari na.
Moom booy bu mu jël dalay daan.
Dalay daan.
Waaw, kon kay jeex na.
Yow lan ngeen di éviter si Boy Niang? Am na loo leen di éviter si moom?
Waaw, mbër boo gis am na looy moytu ci moom.
Mooy lan?
Non, moom grand bi dina ko xam. Mbër boo gis am na looy moytu ci moom, ñëpp ci yëpp. Boy Niang am na luy moytu ci Modou Lo. Ama Baldé am na lu muy moytu ci Modou Lo, am na lu muy moytu ci Ama Baldé.
Dëgg la.
Ndax Modou Lo yu bëri Ama nga ma mbër gëdd ko mu arrière.
Dëgg la.
Mais dafa arrière may ko ñaari pas.
Waaw.
Pour mu bañ a dal ci kawam. Mu fekke ci ko. Waaw.
Bagaar ak Boy Niang wóor na.
Waaye daa ñeme bagaar ak Modou Lo.
Waaye dégg ma góor a.
Non, ñëwul bagaar ak moom.
Mais moom de daa jàng bagaar de.
Boy Niang sama grand champion la.
Waaw.
Mais moom bagaaru day cof daw rek. Moom buntu lay wut.
Day cof daw.
Buntu lay wut rek.
Cof daw daanul Modou Lo.
Non, man na da xam nga ku nekk mu bëre mën na ku nekk sa bëre bi nga am mën na daan nit.
Waaw.
Ndax fooru jàmbur kenn ko xeebal.
Dëgg la.
Mais Modou Lo daal incha Allah ñu ngi koy ñaanal ndam.
Ñaanal ndam.
Ana Talfa sa jarbaat?
Tal mi ci kaw.
Mu ngi ci kaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Di ko ñaan rek.
Waaw.
Comme ma wax tout le temps, carrière am egg quoi.
Ah.
Ndax gars yi am nañ ci moom yaakaar.
Waaw.
Yaakaar moom moo koy mottali.
Dëgg la.
Mbër mooy da ngay entraînement, teel a tëdd, bu la dégg ci dara. Nga concentré sa bopp.
Ah.
Suul say tànk, ñeme jam-jami.
Ah.
Xam na man ci këru mbër laa juddoo.
Dëgg la.
Ñu ñëpp ci famille mbër lañ juddoo.
Dëgg la. Nga daan Mama Lamine dem takki soxna.
Waaw, xam nga.
Mais loolu ab amateur yi.
Waaw.
Say fan yu bëri yëguñu ko, wax ci dara.
Waaw, xam nga rek, comme laa lu may wax rek, man sama lépp lu ma def sutura laa koy def quoi.
Waaw.
Du àdduna looy def rek ñëpp war nañ ko xam. War nga yëgal say nit nag quoi.
Dëgg la.
Mais man lépp lu ma def ci sutura laa koy def quoi.
Dëgg la.
Waaw. Ko ñaare sama soxna, yàlla na suñu borom gën a jubale. Ba ñu njaboot ko barke, loolu laa ñaan suñu borom.
Amiin, amiin, yàlla ko yàlla nga yeewal ko gan ni maamu nag.
Waaw, xam nga loolu yëpp teraanga, xam nga comme la rek.
Dëgg la.
Koo xam ko ngeen dara ñu may la ko.
Waaw.
Loolu il faut nga sagal ko, dafa teraanga quoi.
Ndeysaan.
Waaw, nit ñëpp Amiin incha allah, amiin.
Yal na leen yàlla may njaboot bu barkeel. Yal na leen yàlla taxawu.
Amiin incha allah.
Yàlla musal leen si seytaane.
Amiin incha allah.
Ñu moytu, nga moytu réseaux sociaux yi.
Amiin, amiin. Yéen itam comme ni ma wax rek, ba nekkee booy dem 20 ans, 19 ans, ñi ba léegi yéen a ngi topp équipe nationale, ñu nekk équipe nationale. Yaa ngeen ci làmb, yàlla na yàlla may lu gën a kawe li ci làmb.
Amiin, amiin.
Da gars yi comme ni ma wax rek, yéen ki ngeen soxla ci làmb, interview dafa war, dañ leen war a woo.
Dëgg la.
Ndax li ngeen def ci làmb, ñi fi mujjee ñëw ñëpp defuñ ko fi.
Dëgg la, merci.
Ba mbër naqaree siiwal, ngeen doon bind sunu làmb di ngeen siiwal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Merci.
Waaw.
Merci Gora.
Ok, merci.
D'ici quelque temps yàlla na nga jot avance.
Amiin incha allah.
Nga jox lenn li madame mu téye.
Incha allah.
Mu ñaan si.
Amiin incha allah.
Ok, merci. Dara nuyu naa la. Waaw, nee na pare na.
Pokola mi ngi doog am victoire.
Liss, nuyu naa la. Liss, nuyu naa la.
Pokola moo ëpp doole bu bis ba dinaa ko ëpp doole ñaari yoon.
Mais Pokola fan la jógee?
Pokola. Billaay wallaay taalaay, xam nga lu tax mu doole avance Talfa jël Liss? Barki Serigne Touba, dañ ne moo ëpp doole. Wala yàlla may talak fekkee. Dinaa ko ëpp doole ñaari yoon.
Mais fii nan la nar a demee?
Sarax Pokola moo gën a yomb paraju day. Xam nga paraju day. Liss moo gën a gaaw paraju day. Bu yeboo damaa bëgg ngeen di ralentir làmb ji.
Mais Liss ak Pokola kan moo ëpp sañ-sañ?
Waaye yow kii di xale Pokola barki démb la def ngeen ay baana ba léegi duñu ay bandi, ñoom duñu ay bandi, bandi jeel, bandi dugg jeel, ndax buumi dañ lay sooloo si place nga def bagu neen taatu neen ñee la si ñootal nga tuur tuur mais ah def bagu neen.
Mais lan lañ nar a xaar fii arène nationale?
Nokk yu bëri supporters yi ba làmb ja dañ koy salgal. Déggoo lu ma la wax, tri par force muy ñëw la wax toj sa nen saani muy suuf di dagg di wàcc mu noon pax. Te Olof Njaay dafa ne kuy tooñ teew, ku ñu tooñ teew, kuy ata tooñ teew, kuy ata tooñ jël tooñ jox ko ku ñu tooñ moo dàq tooñ ku tooñ ku ñu tooñ. Gis moo gën a gaaw bal tey.
Foofu. Grand wol
Barki Alxuraan. Man maa la ko wax man. Pokola.
Eh Liss.
Sané ku ma gis ma changé sama tur cal ma ak Adji Sarr.
Mais ñeme Mais ñeme ngeen jàmbaarloo Pokola fii am ñaar joxal jël.
ma nekk Adji Sarr mbër man. Ama Baldé mu ñëwee am ñaar joxal jël lay taw.
Mais Liss. Mais Liss nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla, sant yéen sant ñun sant ñëpp. Waaw, di ñaan sama rakk Yàlla may ko ndam Laurent.
Mais Liss di la da ngaa namm, da ngaa namm.
Waaw, ñun ay xale lañ. Yaa ma gën Pikine la, ñun ay xale lañ. Waaw, sama yaram day xasan, dama war a bëre. Dar bi dafa sori.
Yaa Pokola lan la?
Dar bi dafa sori, jaa ma gën Pikine la, c'est normal.
La ilaha illallah.
Wallaahi.
Lan lañ mën a xaar seen diggante yéen ñaar?
Man tàng ñàng laa.
Mais gis nañ mu sauté barrière yi ñëw si yow.
Waaw, dafa am sànni jàpp yow ki la may. Waaw booy.
Mais Liss. Liss a ngoog. Liss Ndiago Pokola du yomb.
Rek Pokola du dërëm. Pokola actionneur la. Pokola du
gaynde daaru. Jox ma gaynde daaru.
Liss Ndiago Pokola du yomb.
Pokola dañ kaa xiif. Pokola dañ koy yëy, dañ koy yëy.
Pokola lamb bi du lamb. Billaay wallaay.
Ñu ngi doog am combat tàng ñàng yi la. Alias Zakarda si Ibra Gordon bi la.
Gordon bi la. Xëcc bu daggul dikk. Moom xam na loolu bu baax.
Yee. Laurent nuyu naa la sama boy Liss, nuyu naa leen bu baax a baax. Laurent yaa ngi bëre combat pièce nag. Laurent déglu ma. Ndeysaan déglu ma. Ay boo ma déglu woon. Dina ma dégg de. Kii du paa de. Dama.
Waaw, sànq gis naa ko foofu.
May nuyu naa la.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Ndiaga Fass, Ndiaga Fass.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ay ca Ndiaga Fass.
Ndiaga Fass.
Yal na Yàlla jàmm ci réew mi.
Ay ca Allo, jaajëf le grand technicien.
Waaye kii laa namoon man. Badou Badara. Eh, waa ji laa namoon man. Badou Badara.
Deuxième combat de la soirée bi ne ci biir géew bi. Troisième combat na ngeen préparé. Aïcha Zarko.
R5 se prépare, R5.
Aïcha Thié. Waa Thié moo nekk noonu, mooy ngemb lu vert blanc bi.
R5
Aïcha Thié, yëkkatil sa loxo. Thié ngi noonu. Aïcha, que le meilleur gagne.
R5 se prépare. R5 se prépare, R5.
Aïcha Ada Fass.
Modou Faye. R5 se prépare.
Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass.
Kii mooy Ada Fass. Ndiaga Fass.
Kii mooy Ndiaga, kii mooy Ndiaga Fass.
Ndiaga Fass.
Kii mooy Ndiaga, kii mooy Ndiaga Fass.
Ndiaga Fass. Badara. Badara. Ndeysaan.
Atuuti, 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 atuuti,
Ndeysaan. R5 se prépare, R5. Ada Fass.
R5 ñëwal taxaw, R5 ñëwal tuus, R5.
Ndiaga Fass.
R5, Ibrahima Lansar, R5.
Waaw, moo ngi noonu.
Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu en casquette blanche.
Dafa am loo ma tàmbaloon.
Sol gilet bu weex, noir et blanc, couleur mariée.
Mbokk yaa Abakara.
Ko ñaanal rek, Yàlla ko Yàlla lafal cat Ada Fass. Macha Allah.
Ndiaga Fass.
Le prince des arènes. Le prince des arènes. Marabu man marabu Sébikotane laay wax. Yow marabu Paris la wala marabu Sébikotane? Mara fépp. Mais tey Laurent Ndiago nga andi.
Waaw, Laurent la.
Moom ak Tafa Gueye 2.
Waaw, moo Tafa Gueye tam yàgg nañ ko andi nag, du tey lañ ko andi.
Waaw.
Kon ne tey lañ lay wàcc sur le terrain pour xam nga gën a wane carrément suñu boy la, suñu doom la.
Dëgg la.
Laurent du suñu mbër, suñu doom la, suñu boy.
Sa doom la.
Wallaahi.
Am na ma seen maam ngeen di bëreel de.
Waaw, suñu maam la ñuy bëreel.
Waaw.
Suñu maam la ñuy bëreel, Lat Joor la ñuy bëreel.
Waaw.
Xam nga mag dañ koy teral. Parce que Yàlla maanaam dafa warmal mag.
Dëgg la.
Moo tax ñu ñëw yokk respect signature bi, ñëw rek bu ñu duggee ci géew bi bëre ci respect, xam nga jàpp ko daan ko si kàttanu Yàlla incha Allah.
Ndànk ngeen koy daanee.
Si kàttanu Yàlla ndànk, xam nga mag la te mag kenn du ko toroxal.
Dëgg la.
Mag kenn du ko toroxal.
Liss di jëm si Pokola. Gis nga Liss lu mu andil Pokola.
Waaw, lépp lamb la rek.
Waaw.
Pokola champion la, Liss champion la.
Waaw.
Xam nga ñoom ñaar tamit ku ci nekk seen nga quoi.
Dëgg la.
Ba pare fukki de jeunesse day am, moo tax buñ gisante rek dañuy namante.
Dëgg la.
Mais di naan xam nga Yàlla def si jàmm quoi.
Jàmm, waaw.
Yàlla may ndam li si incha Allahu taala.
Diène Kaïré Zarko.
Waaw, Diène Kaïré Zarko lamb la. Li nga gars yi foogee li ma la doon wax laa lay wax du demee noonu incha Allahu taala. Diène Kaïré. Bu mu jàpp ni moo bu ngemb Zarko.
Waaw.
Diène Kaïré.
Waaw.
Bu mu jàpp ni moo dàq biir géew Zarko. Zarko dafa réglé ay pas yu bari dem defarwaat ñëw taxaw. Ku xool contre Ada Fass nga xam ne mbër moo ñëw. Bu njëkk da doon bëre noonu kese, mais mbër moo ñëw.
Dëgg la.
Incha Allahu taala.
Kon yow sa favori kan la?
Man sama favori.
Waaw.
Zarko laa ko jox.
Zarko nga ko jox.
Zarko laa ko jox.
Tey bu daan doon am, Zarko nga gis ne mooy daan.
Waaw, tey bu daan doon am.
Waaw.
Ci li ma gis.
Waaw.
Ci wàllum lamb. Zarko laa gis mooy daan.
Reug Reug Bombardier.
Man Yàlla def Reug Reug Bombardier. Dina ci wax incha Allah. Dina ci wax.
Bébé Diène ama neex.
Bébé Diène am na, maa ci Bébé Diène.
Yaa ngi ci Bébé Diène.
Maa ci Bébé Diène, waaw.
Mais ama neex, ama neex mbër la moo xam ne day naxe de.
Champion la, non, champion la.
Champion la.
Champion la, waaw, champion la, mbër la quoi. Mbër la, damay wax Bébé Diène na ko respecté bu baax a baax.
Dëgg la.
Jox ko cër.
Waaw.
Parce que moo ko njiit ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, parce que maanaam ki war a bëre combat roi le premier.
Waaw.
Ama neex daan na ko.
Dëgg la.
Kon champion la quoi.
Champion la.
Du mbër bu ñu xeeb ci làmb.
Modou Lo, ah Modou Lo
Modou Lo Boy Niang, waaw, Modou Lo Boy Niang kooku lamb la.
Waaw.
Wallahi. Lamb jéema muy noonu.
Roi des arènes bi day dellu Parcelles wala day ñëw Pikine?
Waaw, ñun buñ sañoon.
Lan nga mu mën a wax yow?
Waaw, ci combat bi.
Waaw.
Ñun buñ sañoon.
Waaw.
Roi bi dañuy koy andil Pikine.
Day dugg Pikine.
Waaw, day dugg Pikine.
Waaw.
Waaw, parce que ñun mën nañu ne Pikine mooy suñu lépp. Pikine lañ bokk. Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Donc ñun buñ sañoon rek Yàlla day may ndam Boy Niang, mais Modou Lo.
Waaw.
Mbër la ci biir mbër.
Mbër la ci biir mbër yi.
Waaw. Ay ambiance signature daanu ko. Ay folklore daanu ko.
Dëgg la.
Lamb dëgg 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 moo koy daan. Boo jëlee le focus si gàllaaj doo ko daan. Il faut nga am bëre, am gàllaaj, am doole. Waaw.
Ren ñaata mbër nga andi ak ñaata victoire nga am ak ñaata défaite?
Waaw, ren de si kàttan Yàlla, bu fekkee Laurent tey daan na, incha Allah.
Waaw.
Moo doon suñu 12e victoire.
12
Ren saison jëlaguma défaite.
Amagoo défaite?
Non, non, te ñaan ma Yàlla am défaite ren. Ñaan ma 12, 11 combats, 11 victoire, bii mooy 12e combat.
12 combats nga def. Bii mooy 12e bi.
Waaw.
Lan mooy sa secret?
Ah, sama secret mooy wakkilu suñu borom rek, di ñaan Yàlla xam ne moom mooy maye. Dañuy def li jaam war a def.
Waaw.
Yem fa jaam war a yem. Le reste ñu bàyyi ko si loxo suñu borom.
Fooy rootee?
Non, root ñun ay doomu kilifa lañ. Wax dëgg Yàlla. Man wax naa la fa carrément, ñun waa Guinée lañ. Wallahi wal Quran.
Yow bokk ak mara yi nga xam ne dañuy recruter.
Non, subhanallah. Ñun doxuñ si yoon, ñun lii lañ yor. Pour Yàlla la ñuy liggéey. Wallahi wal Quran azim. Pour Yàlla la ñuy liggéey. Waxoon naa la fi, kuy lekk riba.
Waaw.
Du ma daan. Kuy caaxaan du ma daan.
Waaw.
Kuy fëgg dem du ma daan.
Ñaata at nga am?
Man 25 ans laa am.
Mais nekk mara yomb na?
Nekk mara maanaam lépp lu nit di nekk rek, bu si loxo suñu borom nekkee day doon yomb ci moom. Xam nga fii suñu borom moo fi nekk.
Dëgg la.
Te lépp maanaam suñu borom la dépendre daal.
D'accord. Mais jërëjëf mon frère.
Waaw, dañoo moom sama rakk. Balaa Yàlla may ko ndam, incha Allahu taala.
Moo ngi génn. Laurent Ndiago ngi génn. Laurent ngi génn. Laurent ngi génn. Ñoo fa.
Daanaan la. Bilaay daanaan la. Bilaay phénomène la. Bés jaaxalu ko. Léegi da ngeen daanaan Moustapha Gueye numéro 2. Kooku Laurent Ndiago. Boo ko xoolee xam ne dañ ko waajal.
Yaa mën, yaa ëpp tey doole. Jàmbaar yëpp a ngi sa ginnaaw, booy. Jàmbaar yëpp a ngi sa ginnaaw. Barki Rasulullah, benn tapet topp la ma.
Ay mbër la, ana ñu? Xanaa mbër amul si làmb ji. Talfa dafa tànk tey. Mbër ñu naan mbër, ana ñu? Ana ñu, wiri wiri jaari jaari. Maa ngi si liggéey bi rek ba léegi bàyyi ma. Man xam loolu, man dama war a bër, dama bokk si làmb.
Talfa ñëw na.
Man maay produit làmb.
Ndeysaan.
Man maay produit làmb. Daa am lu may représenté si làmb. Gars yi dañu war a jël ñu bëre. Man mbër laa de. Ñu ma war a jël xam nañ seen bopp. Moussa Ndoye bu ñëw ñu bëre, Tyson 2 ñu bëre. Man parce que samay morom ñemewuñ ma. Parce que Serigne Saliou bu ñëw ñu bëre. Man bu ñëw ñu bëre. Moom li mu leen wax nee na dama leen promoteur wax ko sama combat ak moom. Mais ñi fi nekk Moussa Ndoye, Tyson 2 bu bëree ñu bëre, man ñan laay bëre.
Mais Talfa, dañu gis ne Moussa Ndoye da nga ko
Billahi wallahi wa taala, ay mbër yu si làmb ñu leen fay ay millions maa leen man. Billahi wallahi wa taala, man dama liggéey laa gëm. Man si mbëru làmb laa juddoo, man mbër laa de. Man di fum ma bëree mbër laa, su ma bërewul mbër laa. Man ñëw.
Baye Balla, Baye Balla, Baye Balla, Tyson 2 dégg naa ko, moo Tyson 2 dégg naa ko fu mu toll.
Waaw.
Tyson 2 fu mu toll.
Combat la. Bu taxawee rek.
Mais Tyson 2 dafa am fu mu jaar.
Amul problème.
Mu bëre woon ak Gora Sock.
Xale bu ndaw bi ngay waxal gémeur. Man jëlalu ma kenn revanche. Sama bopp laay jéemal. Te ku ñëw ma jéem nañ toll yéemuñu ma. Bu leen jàppee comme xale laa leen jàpp. Waaw, sëñ Fall.
Gémeur bi dafa
Torop, torop, torop. Barki Serigne Touba, mujj gi damay dem du ma génn sama gaal. Barki Alxuraanu Karim. Te samay nit ñoo may jox. Booy xam ne ay sareet lañ yor. Barki Serigne Saliou.
Waaye lu tax yow waroo ko dimbali? Booy dem ci làmb ni ngay def arène nationale. Moo amaat yëpp
Fii man lay musu. Te moo ñëwee gars yi xam ne man lay musu. Gémeur, sëñ Fall.
Aja Ñang Baalo. Aja Ñang.
Mais dañ koo tàllal mu ne
Ma nga noonu ñëwaat na
Xale bi nee na pare na.
Ousmane. Waaw, jërëjëf. Aïcha, ma ñëw.
Ibou Laye ngi noonu. Ibou Laye ngi nii. Ñaari kàddu lay wax. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Nit ku baax nga.
Waaw, ma ne dégg leen ñu nekk ñun dañoo fay pour ñu liggéey. Dama ni pour ñu liggéey. Sall bi ngeen war a wax xam na ko. Sall, xaaral ma jox la micro bi. Dama ni Adja Adja, ñu ne wax ne lay dalal jàmm. Su ma nee bienvenue. Li ñu jëkk a jégalu mooy dama waroon ñëw ci sa délégation bi jël ñëpp.
Gaynde bi génn na. Gaynde bi génn na. Le lion Zarko est là. Gaynde bi génn na. Le lion Zarko est là. Moo ngi saraxe. Le lion Zarko est là. Daa naqaree couvrir. Zarko daa naqaree topp Zarko. Zarko du toog, du taxaw.
Day ñammi ñammi rek foo ko fekk. Zarko day ñammi ñammi rek. Ey waay jile. Lii lool na. Lii lool na. Lii lool na. Mu ngi saraxe ba sañ. Zarko.
Ndeysaan, oh, li rafet na, merci, jarul jël.
Des images extraordinaires de Zarko. Lépp a ngi fi, lépp. Ndeysaan, Abdou Baax moo ngoog, nit ku baax a ngoog, xaritu presse ba ngoog, mu ngi ànd ak Siko, ndeysaan. Ndeysaan, mon grand, ziar naa leen. Délégation bi am na maanaa. Le délégué médical. Zarko ngoog. Zarko ngoog. Mais copain, noo gisee dof bi?
Kii.
Noo gisee dof bi?
Kii mooy deuxième Modou Lo.
Xoolal fansam yi dañu Seen xel daa dal.
Kii mooy deuxième Modou Lo. Kii mooy deuxième Modou Lo, kenn du ko sonal.
Day dalal xel.
Kenn du ko sonal.
Ngi.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Sa Touba ngi koy ñaanal.
Amiin yaa rabbi.
Mi ngi ànd ak Ndiol Waalo ak Rawane ak Mobile 1.
Amiin, amiin.
Zarko ak Sa Touba.
Amiin yaa rabbi.
Sa Touba ak Zarko.
Amiin yaa rabbi.
Zarko, Sa Touba. Yëkkati na ko.
Sa Touba.
Maam nga jàpp.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Zarko daa ñëw sukk ñaari bëti omam, nga dee boppam di ko door ay ñaan.
Waaw, li ñu boole du lamb.
Yéen ñaar.
Barke Serigne.
Fu ngeen àndee?
Serigne Touba lañ jàpp, te moom dafa ma jàpp te Yàlla tax yëg ma, xam nga lii yombul.
Déedéet.
Waaw, li mu def nii rek leneen la.
Waaw, daa sukk de.
Barke Alxuraan, kon am na fu ma teg, Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Sa xel dal na ci moom?
Sama xel dal na te Yàlla na ko Yàlla gën a dolli.
Loo gis ci combat bi?
Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, sama xel dal na ci moom. Li nga xam ne moom la jógee kër gi, Yàlla na Yàlla mottali lépp, ndam li gën a yokk ci loxo.
Combat bi fu ñu koy bëree ci géew diggi wala laa?
Li ma doon gënal moom mu dox tuuti rek, bàyyi digg bi tuuti rek.
Mu bàyyi digg bi tuuti moo la doon gënal?
Moo ma doon gënal. Ba pare jàppante bi mu gaaw ci.
Jàppante bi?
Mu gaaw ci.
Mu gaaw a jàppante. Loolu nga ci bëgg?
Loolu laa ci bëgg.
Modou Lo ak Boy Niang démb ba ma xante na ba ma xante bu méttee métti waay.
Waaw, mais xam nga tey comme li ñu wax rek, Modou wax na ko, bu fekkee moom mooy ambassadeur non à la violence, am na yu bëri yoo xam ne moom da ko daw ci làmb moom Boy Niang, parce que buñ duggee fii ci biir géew bi, Modou du ko bu ma bëri la ñuy seet ñoom ñaar. Mais comme que dañ leen woo ci wàllu signature, wàllu waxante la, kenn ku ne yor micro na respecté place am, kee respecté place am, ñu neexal ko, parce que loolu noonu tey mënoon na jur lu nekk, tension boobu noonu mënoon na jur lu ne foofu noonu. Mais nag xañ na noonu la ko Yàlla bëggee, Yàlla yemale ko foofu, Yàlla na ko yem.
Kii mooy kan? Kii ñëw ci ñaar, kii mooy kan?
Balla 3.
Balla 3.
Balla 3 la, mbokkum Baye Fallam waaw.
Ah, jërëjëf,
Man de Sa Touba ak mbër yi. Wala mbër yi ak Sa Touba.
Waaw, xam nga ñaan googu du ma ci mën a sori ndax sama mbër lay bëree.
Ku muy bëree?
Bébé Reug Reug.
Eh, Bébé Reug Reug. Sa Touba ngong.
Allo Thié. Allo Thié. Allo Thié. Waaw. Maa ngi foo nekk, maa ngi si Zarko fu mu nekk. Ñoom kat. Ah, ñoom Pala Diop. Ah waaw, d'accord, man maa ngi si Zarko.
Waaw, d'accord, waaw, ok.
Maa ngi dem julli ji de.
Ki nekk ci biir Zarko la, mooy tuuru noonu. Di bakkan. Eh, sama sëriñ, nuyu naa la. Zarko moo ngi tuuru cuuraayu Liban. Jàmbaar, nuyu naa la. Copain, suuru nga ba pare.
Père Iba Kane, waaw. Ñun sax dañuy suuruwaale, ñun poulain mi.
Lii cuuraay Liban ngeen suuroo wala ban cuuraay la?
Non, non, lii moom père, wax dëgg Yàlla, su ma leen xam naa lan la may fen. Man damay suuru rek di toppandoo sama kii, sama patron.
Sa patron.
Ndax yaakaar naa lu mu def.
Waaw.
Lu baax lay doon, te man su ma ko defee, Yàlla dama jëmal la kanam te di ma may ay ndam.
Noo ko gisee?
Nu ma ko gisee mooy pare rek chaque jour, toujours prêt. Kii mooy toujours prêt, amul benn pression, yaa ngi ko gis léegi muy kordu.
Moom neex na àndal.
Zarko moo gën a neex a àndal Sénégal, boo ragalee da lay dàq.
Neex na ñaanal.
Barki Serigne Touba, dafa neex a ñaanal ndax dafa am fit. Billahi, zéro faute. Zarko mooy zéro faute. Yàlla baax na.
Moo tax ngeen jël ñaari contrat.
Waaw, gis nga beneen sax bu ñëwaatoon ñu jël ko. Beneen nii bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Ne ko ñett la rek.
Ñetti contrat la. Te beneen bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Lu tax nga ne ñetti contrat nag, yow yaa ngi si ñaar di laajaat beneen.
Ñett.
Ñett nga jëm.
Ñett. Incha Allah.
Troisième contrat bi kan nga bëgg?
Bàyyi ko noonu rek. Bàyyi ma suul ko, bàyyi ma mabal kii wax la ko.
Ba mabal kii ba pare.
Waaw.
Suuru bi yàgg na. Mais sa waay, lan lay suuru nii? Cuuraay Liban la wala cuuraay jinne?
Mais cuuraay Saalum la lii.
Cuuraay Saalum.
Cuuraay Saalum la, waaw.
Cuuraay Saalum lu muy def?
Mooy lépp lu nit di def rek, xam nga mbër moom bàyyiwul dara.
Waaw.
Lépp lu doomu aadama di def jëmale ko si moom rek, ñu wàccee ko, ñun duñ def dara kenn nag.
Cuuraay Saalum fan lañ koy wutee?
Saalum, demal Saalum. Demal Saalum. Saalum kay boo demee fekk ko fa. Jox la cuuraay dana muut. Képp koo xam ne nii naka sudul noonu nga, boo fa duggee da ngay génn. Xoolal mbër yi dañuy daw de. Kii dugg na daw.
Daw.
Kii léegi mu génn daw.
Xet mi la.
Du n'importe qui moo koy am. Dama la wax nag, xool ko.
Mais Zarko, ça fait 5 minutes.
Xool nga li ma lay wax. Seetal leen. Non, da koo xam. Parce Man ragaluma ci dara, maa ko indi.
Yow ñeme nga ko yow.
Bon, man ragaluma loolu. Bu ma bàyyi woon sax ma bëre combat bi man.
Yow jàmbaar, da ngay jëlaat beneen contrat wala?
Sama grand moom état xoolal wax na lépp.
Waaw, Ndeysaan, suuru bi yàgg na.
wax na lépp.
Damaa yaakaaroon cuuraay liba la. Beneen phénomène baa ngi nii. Jaar naa la, mon frère.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci kaw Diène Diouf Kaïré, te bu soobee Yàlla da ngeen ñëwaat kër ga.
Ñëwaat kër.
Man Baara ay caaxaan yëkkatiwu ma de. Incha Allahu rabbi, ndam li Grand Yoff la jëm.
Non, dégg moom, dégg mu olof, wax répété waat.
Man Lamine Baara.
Waaw.
Bu Serigne Baara Falilou, ay caaxaan yëkkatiwu ma. Incha Allahu rabbi da ngeen ñëw Grand Yoff.
Xam nga lan moo ma gën a marqué si sa wax?
Waaw.
Ay caaxaan yëkkati.
Déedéet, yëkkatiwu ma de. Laajal waa Grand Yoff, ay caaxaan yëkkatiwu ma. Incha Allahu rabbi dama koy duma, dama koy daan.
Kañ nga gëj arène bi fii?
Ah.
Kañ nga fi gëj?
Rek maa ko di démb.
Mais yaa yor rek.
Maa ko yor.
Mais champion ngoog.
Maa ko yor.
Ndaanaan ngoog.
Ndam laa
Démb requin daa ñëw teg di tuus, ma ne mbër a ngi nii.
Mbër a ngi noonu. Ñoo ko di démb.
Mais ko ñaanal mu dem de.
Waaw, mais.
Mais Serigne Fallou Bara yi yaa yor requin.
Loolu mooy géej gi am na ndox.
Ba bari yor Zarko.
Grand Yoff ci kaw ci kanam, rek mi ngi ne ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah, ponkal ma.
Jërëjëf.
Requin yi na le moo toog na le. Gis naa ko. Mais requin. Mais jàmbaar jàngoog. La ilaha illallah. Mais requin, nuyu naa la.
Man fay naa la.
Mais requin, démb dama laa gis nga samp rek, ma ne mbërë ngoog.
Waaw, man la de.
Moo tax bettu ma.
Wallaay.
Bi nga daanee bettu ma.
Xam nga.
Ma ñëw fii ñu ne ma waa ji moo lay ngemb.
Maa ngi nii, waaw, moom may ngemb. sama Man maay requin doomu Kayel.
Mais requin, yaay kan? Waaw, Kayel.
Kayel da ngay dem ba 50 kilomètre 50. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Xam nga man dama doon nit koo xamante ne lamb du ma ko waaj.
Waaw.
Lamb ji xam nga ñaata fan laa ko jël? 8 jours.
8 jours.
Billaahi.
Nga ñëw tuus lu neex.
Parce que dafa ma fekk may compétir.
Waaw.
Ci mbapat yi la ma fekk.
Waaw.
Ñu woo ma, ma ñibbi si. Tooyal ngemb li. Yàlla may ma ndam.
May leen ndam.
Maa ngi sant waa Grand Yoff.
Ndeysaan.
Di sant waa Kayel fi ma dëkk.
Mais am naa si yow yaakaar de.
Mais yal na bu Yàlla tas yaakaar yi ba.
Dama laa gis rek ne kii mbër mi.
Ndeysaan, ñaan yokk ñaan yi rek.
Dina baax.
Ñaan, incha Allah rabbi.
Dina baax.
Incha Allah.
Moo gisee waa jële?
Mais waa ji pare na. Parce que man ak moom ñoo doon pare ndoo ci dernier jour yi.
Dëgg la.
Dama doon daj àllam ba ma ñëwee peese ko.
Waaw.
Laa ne cum, sama xel dal na.
Xaw naa xam na, xaw na laa rey de.
Sonal na ma.
Saf na sap.
Sama yaram bi instant mu ngi mel ni lu ñu roof ay pont ndax waa ji. Waa ji neexul mbir. Lu leer laa lay wax.
Yow ñeme nga waaje, yow ñeme nga waaje.
Waaw, sawaay.
Waaw, ñeme woo ko waaye.
Sawaay, maa koy jàngal.
Ñeme woo gaynde bi waaye.
Maa koy jàngal.
Ñeme woo dof bi.
Moom ñoom ñaar ñëpp ci man la ñuy rootee.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndeysaan.
Ci man la ñuy rootee.
Général.
Ndeysaan.
Général maa ñëw léegi.
Génn na. Génn na. Zarko génn na. Zarko génn na. Zarko génn na. Min ko Marodi. Zarko, min ko Marodi.
Billahi wallahi, Marodi o yettima de.
Min Amadou Diallo. Sa ari mi ari, sa arani mi arat. Aljuma Diallo. Dama juum, Aljuma Diallo. Aljuma Diallo, min sa ari mi ari, sa arani mi arat. Sa jaggani mi jaggi, sa jaggani mi jaggat. Min Aljuma Diallo, min ko Marodi. Sa jaggi mi jaggat, sa jaggani mi jaggat.
Joom kosam e keddam e biraɗam mbaɗani.
Wallahi.
Billahi wallahi mbiɗo ni.
Joom Dagana.
Billahi.
Joom Podor.
Joom Wuro Sogi, Matam.
Wuro Sogi.
Billahi.
Joom Matam.
Fuutankoɓe fof.
Oréfondé.
Billahi wallahi.
Wallahi.
Haalde.
Ay.
Ɓinguel moɗon nani.
El Hadj Oumar Foutiyou Tall.
Mbimami ɓinguel moɗon nani.
Ndeysaan. Ndeysaan, taani El Hadj Oumar Foutiyou Tall. El Hadj Oumar Foutiyou Tall, ndeysaan. Gars yi nee na nañu def bloc. Nee na nañu def bloc.
Policier waroo ko ñaan. Léegi nag si organisation bi, si organisation policier bu ñu dara si organisation.